Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Yow bàyyi mooy bàyyi maag loo xamoon, bàyyi maag koo xamoon, bàyyi maag loo amoon, loolu la bàyyi fii. Sa taxawaay nag, sa rakk yëpp la bëgg. Xam nga lu tax? Da nga leen a bàyyi li ñu moom, bokk ak yow, yow li nga moom nga bokk ak ñoom. Moo tax ñëpp la bëgg. Ndax tey ku ñu tudd ci say rakk rek, say rakk ñoom dañoo bëgg ñëw, yow ñu tudd la, ndax fi nga leen def ak li nga leen defal. Te saa boo déggee diw mii lu tax mu ne tuddoo ànd, nga ne lim ma def, def ñaari araf la. Waaye diw lu tax mu ne tuddee de tàggoo, nga ne lim ma defal, defal ñetti araf la. Kon su fekkee ni dañuy bokk jumaa ji di julli ci biir ndox mi, di ko ànd ak yow ba sooro yi taxaw, ba jumaa ji di 22 milliards, Yàlla fay ko Sëñ Tuuba ci Ndakaaru. Kon la mu ni woon na faali xayrillahu fii Ndakaaru kulla asan lii jëlahul mataaru. Sa taxawaay rafet na. Nga yebal sa rakk nag mu yor lu mel ni soow, bu dee jàng yaa ko jàngal, bu dee formation yaa ko boole ñi ko formé ba man ko, ba dal ko, ba am ko. Kon bu duggee suñu biir, ndax man bu may wax soo rek war nga ma bàyyi xel. Sénégalais yi ko jëkk a jàng Maroc ci la bokk. Kon sa taxawaay rafet lool, ngay jàmbaar it nag wax dëgg. Te sa baay bi ñu mujjee fii daa wax ni mi ngi lay ñaanal Yàlla, am na xel mu dal ci bàyyi gi mu leen di bàyyi ginnaaw ak boole gi mu leen di boole. Ci tubaab da ngay dégg ñu ne diw père de famille la, mooy Alaaji Ilimaan Ndour, waaye day am père de famille, yaroo njaboot gi boole woo leen ñuy taxawaal fu ñu dugg dalul sa baay. Taxawaay boobu mu taxaw nag moom la pikiir nga ànd ak jom jooju, ànd ak njàmbaar boobu. Kon du lu mën lu dul nag ñu tim bàyyi ko Masaalikul Jinaan ci fi nga xamante ni looy am ci Ndakaaru, billaahi lazi laa ilaaha illaa huwa, Mbàkke yu fay moo tax nga am ngërëmal Sëñ Tuubaa ni mel. Moo tax Sëñ Muntaxa départ Touba ñëw ni dana leen a andi ngërëmal Sëñ Tuubaa, ka tax ñu am ko nag mooy jëwriñ Mbàkke yi. Kon nag biñ ma boolee ak Samba Diaw coordinateur am lu mu diir, li ñuy ñaan daal moo di leen xam nga weer wi di Caabaan.
Youssou Ndour mi moo ko waral. Su xale yi mënee jàng ba am xam-xam, mën koo servir ci yoonu murit, servir ko ci yoonu tijaan, servir ko ci réew mi, gor su baax sii la. Kon wóolare bi ci moom mii la tàmbalee. Kon Ibrahima Mbaye, Babacar sama mbokk, dañ la jox kaddu bi. Boo tàbbee ba pare ñu doog continuer. Bisimilah.
Waaw, xanaa dañu ko ubbil rek Sëriñ Modou Mbaye Samb, waaye di wax rek mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ginnaaw bu ñu waxee inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Président Youssou, ñu may ko Loum Diagne mooy doog a yegg si noonu. Waaw. Président Youssou, yaag say mbokk ñu ngi leen di nuyu bu baax. Ci turu imam bi ñu àndal muy Serigne Khadim Lo, waaye ci turu Alaaji Mbàkke Fay bi suñu kilifa di suñu jëwriñ. Ñu ñëw ànd fekk une très forte délégation ci ndigalu Alaaji.
Amiin. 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 Waaye na ñëpp wax amiin waay. Amiin. Amiin. Jërëjëf, yal na Yàlla fay la yow tamit. Sa temps bi am na solo de. Léegi nag mbokk yi.
Dañuy dalal waa kër El Hadj Mbacke yu fay.
Lépp lu am moo koy def, waaye nag su Yàlla dogalee yow nga ñëw nag tànn ci taalibe Sëñ Tuubaa, te Sëñ Tuubaa moo nag lu ko yëkkati yombul, te Sëñ Tuubaa moo ni man maay Murtada wa alihi wa sahbihi wa abdi rida min kullihi abdul xadiman Murtada. Kooku benn affaire la. Kon ñu ngi wàcce kàddu gi dina jaale siggil la ku sëggoon lañ koy wax ba yow mën naa tiim ci kaw boo nga say rak yërëm nga say mbokk, taxaw nga say mbokki taalibe. Yàlla na Yàlla fay ci barke Sëriñ Tuubaa. Li nga ñuy defal nag ci koor gi mu wër ni ñun Rajab ak Saabaan Ramadan voilà 45 ans buñ ko lekk ndax yow rek la ñuy gis. Kon nag ñu ngi lay sant di la gërëm di ko seere imam yaa yónni it Mara ni ko boo demee ne ko ñooñu nga xamante ni dañ fay ne di liggéeyal suñu borom mu jaral leen ko. Kon nag Abdou ngi noonu, jërëjëf Alaaji Samba Diop.
Xam naa ne daf càkk ko dafa bokk délégation bi. Xam naa ne bu doon ñoo jóg ñooñu ànd ak moom muy Thierno Ngom bii, Thierno Ngom Ba bii. Thierno délégation mag ñu fay la bokk ndax mooy suñu borom.
Mbooloo mi président Youssou dafa wax ni ne delloo tontu yi daal yi fi jaar waaye na mais bii de gis na lool ci moom. Ne da ngaa tënk lépp sax. Ne ñu gërëm bu baax jawriñ mbokk yu fay. Ne magam, ne xaritam, ne di nuyu nag imam bu sell bu baax bu tedd bii toog di sëñ Xaadim Lo Gaye. Ne Masaalikul Jinaan ne mbiru Sénégal yépp la. Ne ndax dégg ngeen Xadafi président bu mag ba
Yaa ngi ñëw.
bi mu ñëwee Sénégal lan la wax? Bëgguma hôtel, bëgguma fenn, kër Serigne Ndiaye Bouna rek lay wàcc. Nee junj daal gor yi loolu doy na borom xel. Nee na yow mi daal yaa baax, Ndiaye Bouna, yow mi yaa baax. Nee Yàlla Yàlla fay la. Nee jërëjëf, jërëjëf. Waaw. Nee bàyyi bi mu moomee Jolof dafa jekki-jekki. Nee Youssou bëgg na nga dégg lool de. Nee ba Buur Alburi moomee Jolof te Jolof a ngi nii toog di Aly Ngouille Ndiaye, ancien ministre de l'Intérieur. Nee lu bàyyam def Buuna wax ni bàyyi naa réew mi ak Sénégal mi nga xam ne moom laa bokkal Alburi. Lu may def damay jaamu ji nag Yàlla la ma Alaaji Maalik joxoon te loolu lay sukkandikoo. Fu ma jëm Louga, loolu la laa jëm. Fan la jëm ca Louga? Kër Yaasin Gay. Ku Yaasin Gay mooy doom Momar Gay. Ku Yaasin Gay moo jur gox yi. Nee Yaasin Gay ak Momar Gay nee ñoo bokk ndey ak baay. Nee Yaasin Gay Ndey Mansour ak Sëriñ moom la tuddee Yaasin Gay mi jur Kuba Dem, mu jur président bi Diouf bu baax. Nee président Youssou, nee ñi ànd ak Soubay ñu ngi lay gërëm bu baax. Nee lii mu yor ak Soubay nee nga jox ko say jigéen ñu bokkal ndey ak baay, ndax doom, ndax ñoom ñi bokkal ndey ak baay, ñi nga bokkal ndey ak baay ak Soubay nee moom ñoom ñoo bokk ndey ak baay. Lii nag da koo teg sa loxo pour nga joxal ko ko jarbaatam yi, sa jigéen ñi ñi nga bokkal ndey ak baay. Adja Ndeye Seynabou, bisimilah, am yaay nangu. Waa mbokk yi, nee gor fii toog mooy bàyyi, mooy bàyyi ak Soubay. Nee gor fii toog nag kenn ko laajte nooy doomu mu di sa sàmm goro Mansour, ne kenn ko laajte.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.